Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di jiital seen nuyu bi kilifa groupe bi, si Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon mooy Seydina Aliou Seck, borom Daaru Salaam Wanaar. Te moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam. Xam naa incha Allah buñ noppee am na benn sëtam boo xam ne mi ngi si jataay bi, dana yokk si waxtaan wi incha Allah, gën a indi ay leeral bu soobee Yàlla. Kon di ziare ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp. Kon Sëriñ Mamadou Lamine Seck moomee nga xam ne sët la ci Seydina Aliou Seck, soobee Yàlla bu waxtaan wi noppee moom dana dugg gën a def ak yaatal soobee Yàlla. Comme ni ñu leen ko waxee, mag mi ñu indi woon tey mooy Seydina Aliou Seck, Daaru Salaam Wanaar feesa Saalum, di kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Seydina Aliou Seck ibnu Fodi Aliyin ibnu Muhammadin ibnu Aliyin ibnu Abdurrahman ibnu Aliyin. Seydina Aliou mi ngi ganee jamono ci dëkk bu ñu naa muy ci atum 1287 fa bët Saalum Kaffrine. Gannaaw loolu waajuram dellu kër maamam Ali, muy dëkkab maamam fa digaloo Sénégal ak Gambie. Mu jàng fa alquran ci loxol waajuram ba wëttu ko, daal di fay bawoo dem ci Serigne Malick Diop tàgg, jàng fa téere yi ñuy jiital ci njàng. Bim fa jógee dem ci doomi bàjjanam kuñ naan Alxaaji Abdullahi Sàll, ñu miinee ko ci turu Alxaaji Baasin, jàng fa li ëpp ci xam-xam ba jël fa soxna muy Fatimatu doomi baayam Ibrahima Seck, nawet fa ak moom, delloo ko kër waajuram, dem Barceen fa sëriñ bu ñu naa Cerno Yoro Njaay, jàng fa 3 at. Bim fa jàngee 3 at daa daal di ñibbisi kër maamam xaali, fekk ci magam diñ naan Jabel Soxna ak baayam bu ndaw xaali huli. Bali bakkanam matee mu sanc ca sow ba ci biir Gàmbi, tuddee ko Tayba. Foofu nag li mag ci njabootam fa lañu feeñee, muy Aminatu, Muhammadul Amin, Abdullahi, Yunus, Jaasi Quran, Yaasin Quran, Aysatu, Muhammadul Basir ak Sayxu Muhammadul Amin, mu tuddee ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lu jiitu lool nag juróom ñaari këri jigéen yépp daan nañu tuddee seen taaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day am ñuy wax Muhammad, ñi di wax Hamad, ñi di wax Baar, ñi di wax Laayin, jëlee ko ci Al Amin. Seydina Aliou Seck mi ngi jàppoon wirdu Tiijaan fa Alxaaji Baasin. Bi nga xamee ne faatu na, mu yëg ci boppam ne war naa jàpp ci borom jamono, mu gëstu ko ci barab yu baari ba jaral ko mu dem sax bitim réew nag, muy Mali, muy Guinée Conakry, muy Sierra Leone, fu mu ci dégg na fa ku baax dem fa. Waaye bu ñu janoo mu xam ne du kii. Ba mu ñibbisee am ku mu ci wax ak ku ñu naa Sëriñ Xaali Ramata Géy, mu tegtal ko Sëriñ Tuuba alayhi akbaru ridwanullahi taala al baaxil xadim. Bi nga xamee ne tegtal na ko Sëriñ Tuuba, mu waaj dem fa fekk ko xomaak ca gànnaar, jaayante ak moom. Wax nañu ne bi ñu nuyoo laaj na ko tur wi, mu ne ko Aliyu Sekk. Sëriñ Tuuba ne ko waliyu Sekk, mu baamu ko. Sëriñ Tuuba ne ko sa cër yi ñoo ma xamal ne masu ñoo mooy Yàlla. Seydina Aliyu ne ko bu amee yidde yëguma ko. Wax nañu ne it Sëriñ Tuuba laaj ne ko fere yi li ñuy def nii muy foq seeni loos di ko wañ, mu ne ko diis ak yen yi ak surik barab bi. Sëriñ Tuuba ne ko bokk na ci seere nangul gi ñu leen nangul, tàggoo ngaak ay yen, ku ci yenu woon dootoo yenu. Wax nañu ne ba mu fa baxoo ba ñibbisi, As Seex Muhammadul Basir Sekk radiallahu taala anhu moo njëkk a feeñ ci njabootam. Sëriñ Xaali Ramata Géey nag sëriñ bi da ko boole woon ak Seydina Aliyu Sekk. Sëriñ Xaali Ramata ne Sëriñ Tuubaa boo ma gisatee moo ma fi yebal. Seydina Aliyu Sekk ku daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa la woon ci alxuraan. Wax nañu ne bindal na ko 40 kaamil ak juróom ñaar fukk. Kon fukk ci ay xaaj daana ko bayal ay tool. At ma Sëriñ Tuubaa di ñibbi si Tuubaa bayal na ko tool Daaru Xuddoos. Ba tool ba rafet, am ku ko wax ne ko tool bi de am na yaakaar, mu ne ko waaye boroom du teewee njariñ li. Bi sëriñ bi làqoo lañ xam ne moom la jubluwoon. Bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa daan na yónnee ay hadiyam Cheikh Mamadou Moustapha, wax ne fu mu daa fekk sëriñ bi ba léegi si mu ngi ko fay fekk. Daan na wax it ne fu mu fekk sëriñ bi bu doon ab taalibeem, bu doon ñëpp fa la ñu koy fekk sëriñ bi, konoon ay taalube sëriñ bi mënaguñoo teg càkkaar. Ku sunu borom yaatal ay mayam la woon, ku bari xam-xam la woon. Sanc na 12 dëkk ak 6 daara ci diggante Sénégal ak Gambie, gas 20 teen ak 6. Li ëpp ci dëkk yooyu mbooloo nga fa dëkk. Teen yi it am na ci yu am ndox ba léegi. Bii ci Daaru Salaam moom bari na lu muy faj. Am na 4 at yooyu bu jullee tusubaar ba tàkkusaan di jot. Am na 4 at yoo xam ne bu jullee tusubaar ba tàkkusaan di jot day wax ne ku tawat ma faj, lu waay tawat ci wetuk alal ma jox la ko. Waxoon na Daaru Salaam gi mooy dëkk bi mu mujj. Bu dee àddina am na fu jar jënd barab, fii ci la bokk. Noonu na it magam ba mu ne ko dama bëgg a dellu kër maam Ali, mu ne ko bu mu la mujjee àddina foo bëgg a tëdd danaa la fa yóbbu, waaye fu ma tëdd nga war faa ñeme. Noonu nag ku ma fi bàyyi am nga ku la ñaanal, ku ma fekk si am nga ku la dalal. Daana wax sab sëriñ saxaloon na toog fii di xuus asamaaw ak say loxo du xar baax. Xar baax mooy tey ba bés ba dellu si déwén, xalima gi bind safaan doo tax mu jóg. Seydina Aliou Seck nag mi ngi wàcc liggéey 18 fan ci weeru Rabiul Awal, mu weeru gàmmu, ci atum 1360. Ak dundam tollu ci 74 at. Kon daal lii ab tënk la boo xam ne ñoo ngi ko jëmale woon ci dundub jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy Seydina Aliou Seck. Ñaan suñu borom doole leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaam mulkillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ci biir, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Jiital ci nuyu bi nag siyaare bi kilifa ak barab bi muy sëriñ Cheikh Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou mu Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko mastawu coono bu baax ci hitte yi te di ko balu ak itam, di ko ñaanal sama borom mu dolli ko dëgëral, dolli ko kàttanal ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja mu matal lépp te ànd ko mboolem taalibe yi daraja Seexul Xadiim. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, di leen ndokkeel. Jiital ci nuyu bi itam Sëriñ Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom la ñu fekk ci bunt bi, waaye du nuyu itam sunu rakk ji ci biir Sëriñ Modou Mbacke Seck, di siyaare bokki taalibe yëpp, di am mbégte bu baax a baax itam ci kàddu yi Sëriñ Moustapha nga xam ne li nga ci wax lépp ni nga ko waxee rekk la, amutul leneen. Li itam doon loo xam ne itam lu am solo la, ndax li Sëriñ Tuubaa waxoon yonent bi bim koy tagg daa dem ba mu yàgg mu ne kuy tagg yonent bi te Fàtte ay saxaabaam, tagg wa dañ caa juum. Kon sëriñ bi itam tànkam da koo tegoon ci kaw tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sopp ga ak ci lépp, ak di ko liggéeyal, di jëwrinam. Kon moom itam jëmmi boppam ji, ay taalibeem yi àndoon ak moom ñooy ay saxaabaam. Kon nag di waxtaanee sëriñ bi, di leen waxtaanee mooy mat ak waxtaan. Kon waxtaanee sëriñ bi te doo leen waxtaanee, day mel ni loolu it ba tey am njuumte la, ni ko sëriñ bi waxee. Kon lii lu am am solo la. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare kilifa gi, di wax rek ne Cheikh Seydina Aliou Seck radiyallahu anhu, ñu gën koo xam ci Sëriñ Aliou Seck Wanaar. Saalum nag ñoom ñoo ko gën a xam ci turu Seydina Aliou Seck, ndax Saalum ba Saalum jeex, koo fi ne Seydina Aliou Seck rek xam nañ ki ngay wax mooy kan, ne mooy borom Daaru Salaam Wanaar. Ci Bawal nag ak li ko wër ak feneen, ñu bari gën koo xamee ci Sëriñ Aliou Seck Wanaar, waaye muy Seydina Aliou Seck borom Daaru Salaam Wanaar. Sëriñ Moussa, comme ni nga ko waxee, nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Rajaul baraya xayrul xadimu ahmadu. Moom Seydina Aliou Seck bokk na ci ñi nga xam ne dañuy jàngale sëriñ bi, jàngale ko ci nan mooy fi mu toll woon ci man alquran, ak fi mu toll woon ci xam-xam, ak fi mu toll woon ci màndu ak sellal ak wilaay wi ko sama borom joxoon, te mu nekkatiw ci Sëriñ Tuubaa ba yemalewu ko dara nag, téye ko ne ko taraw liis, yemalewu ko dara, bëtam xoolul lenn lu mooy jëmmi sëriñ bi. Nga xam ne am na benn doomam bu ñuy wax Cheikh Laaji Yaasin, daan na wax ni suñ julli yi ñuy def ak jàngam alxuraan ne xeeti jaamu yàlla yi te yàlla digal ñu ko ñu di ko def, nañ ko def ndég li ñu ko yàlla digal te binduñu, waaye yaakaaruñ ci dara, Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar. Loolu nag noonu mu ngi ko jëlee ci kilifaam ga Cheikh Seydina Aliou Seck radiyallahu anhu. Ni nga ko waxee itam ci tarixa tijaaniya bi mu jëloon ci Sëriñ Basin Mbaaxe, ndax baayam foo dégg sukka xaadir la woon, ndax jamono boobu ku ne xam na ne tarixa muridiya génnul, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne wirda Maxuus mu ngi ko jotee gànnaar, te ca at mu njëkk ma mu dem gànnaar fa la ko Seydina Aliou Seck fekk. Kon bi mu ko fay fekk sax booba sëriñ bi amagul ndigal ci Maxuus, te booba bàyyi na wirde yëpp jàpp ci alxuraan kese. Te booba fekk na am yenn ci tarixa yi ñoo xam ne dañuy wax ne wirde tijaani ya ku ko jàpp soo ko bàyyee yàqu. Bokk na ci sax Seydina Aliou Seck bi mu demee ci moom da koo laaj na ko damaa nekkoon ci tarixa tijaani ya te ñu ne wirde bi ku ko jàpp soo ko bàyyee yàqu. Bokk na ci li ko sëriñ bi tontu, da ko wax ne ko ndax ñi wax loolu xam nañ fi ñuy defaree, ña wax ne ku bàyyi wirde nangam soo ko bàyyee yàqu, ndax ñooña xam nañ fan la ñuy defaree. Seydina Aliou Seck na tekk, mu ne ko ku xamul fa ñuy defaree mënoo xam fa ñuy yàqee, dinaa la ko jox ba koo ko jox mu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane ko jox. Loola itam Sëriñ Xawsu mi nga xam ne mooy caatam te mu tuddee ko Sëriñ Touba, ndax moom ku ne xam na ne diggante moom Sëriñ Touba lépp baatin la, ndax bi muy tuddee Sëriñ Touba doomam da koo tuddee Xawsullahi, ne nañ ko di wax Xawsullahi wala Xawsul Wara. Bi ko mag ñi laajee ne ko tur woowu mooy lan, mu ne leen Xawsul Wara mooy loxol yàlla, Xawsullahi mooy loxol yàlla, Xawsul Wara mooy kiy xettali mbindeef yi, Xawsullahi yàlla kenn du ko xettali waaye mooy firi loxol yàlla. Mu ne dafa fekk garaatu Sëriñ Tuubaa booba toll ci xutbul xawsu, muy xawsul wara. Mu ne xawsul wara mooy ki nga xam ne yomal xiyaamatil akbar bu nit ak jinne ak malaayika teewe mooy dox ci diggante àjjana ak safara. Ndeyjoor bi safara.
féetee càmmooy, ndeyjoor bi féetee àjjana. Nee na te loxol càmmooyam li su ko yëkkatee, su ko delloowaatee, juróom-ñaari bunti safara yi fay, safara gent. Nee na kooku mooy xawsul wara. Mu ne kooku Yàllaa ko jox garaat boo xam ne bis booba Yàlla da koy neexal, ndax Yàlla daa fekk mu am lu mu wax ci Alxuraan te namm koo def, te bu neexalul xutbul xawsu moomu li mu bëgg du am, ndax safara day gent te kon kenn du fa dugg. Daan na waxee ci Sëriñ Tuubaa noonu. Loolaa waral it li nga wax noonu, mu ne su fekkoonte ne fa mu fekk sëriñ bi ba yeslu ci moom, taalibe bu ne foofa la koy fekk doog a yeslu. Nee na waxul ne sëriñ bi du am taalibe, waaye du bari. Loolu nag moo waral lii ma wax la nii. Léeg-léeg sax nga dégg ku ne sëriñ Aliou Seck Wanaar tijaan la woon, tijaan la woon. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ñii tijaan lañu woon, ñii xaadir lañu woon. Kenn nekkul ci woon mbërëm làmb moo xam ne dangaa dem rek man ci làmb ji dégg Sëriñ Tuubaa dem ca. Ku ne dangaa xuus ci leer ak Yàlla ba gisatoo lenn lu mooy jëmmi Sëriñ Bàmba ji, nga wëri ko dem jox ko sa bopp. Kon ku ne am na loo doonoon doon dund ci tasawuf. Moom nag Sëriñ Basin Mbaaxe moo ko joxoon wirde salaatu faatihi. Sëriñ Cerno Yoro Njaay mi mujjee ci daaraam itam, ci gannaaw bu mu amee soxna, comme ni nga ko waxee, ba am fa 3 at, moo ko besalaatal wirde wi. Bi mu demee gànnaar yi, Sëriñ Tuubaa moo ko ko lijaasaal, lijaasa bi mu ngi fi. Wax ko ne ko képp ku la ko laaj nag, ne ko Sëriñ Tuubaa moo ma ko jox ci ndigalal yonent bi ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane ngir warmaal Cheikh Ahmad Tidiane. Loola la bind ca lijaasa ba ci arab. Loola it la ca def seere mooy Sëriñ Xawsu moom ma di wax keroog bi mu mujj siyaare Sëriñ Saaliwu radiyallahu anhu. Sëriñ Saaliwu da ko ne sa baay bi muy ñëw ci kër gi ñetti lijaasa la fi indi, te keroog bi mu ko wax mbooloo mu bari ñoo fa nekkoon. Mu ne ko xaadiriya, saasaliya, tijaaniya. Am na sax fu mu àgg ak moom ci wax ci foo xam ne du jar ñu di ci àgg. Kon moom ku ñuy jàngee Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa mooy kan? Ndax li mu xamoon ci moom te daan wax ne Sëriñ Tuubaa de su fekkee ñett a ko xam ca laa bokk, bu dee ñaar a ko xam ca laa bokk, bu dee kenn man la. Daan na ko wax. Daan na toog it mbooloo mi toog wër ko, mu toog ba mu yàgg mu sëgg na teg. Kilifa gu mbooloo wër mu sëgg na teg, waxul. Mbooloo mi dootuñu woloo wax, ñëpp na tekk, kenn du wax. Mu toog ba mu yàgg mu siggi teen ba mu yàgg mu dal di rëm, mu dal di ne ah ba Sëñ Tuubaa day Yàlla am te xanaa du yonent bi de. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ko sori woon ci moom la. Moo tax ba muy wax ci wéyam wa nga xam ne moom la jébbaloo, ndax moom bi muy dem gànnaar ci Sëñ Tuubaa te àggagul la ko wëy xarafi Ahmadul Mbakkiyu. Wéy woowa mu nga ca naan xababtuhu jiddan ala nabiyihi nabiyi kulli muminin wa sahbihi. Sopp naa ko lool ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ngir ni mu soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ma jëm koy soppee noonu. Ndax Sëriñ Tuubaa daf ne anta habibi yaa man hubibi, yoway sama soppati, ci yow lañ may soppee. Sopp googu nag mu sopp yonent bi moom Sëriñ Tuubaa noonu it Seydina Aliou Seck loolu la doon dab ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci Ahmad Bamba. Kon bi muy dem booba wite salaatu fatiha boobu la yor, bi mu àggee Sëriñ Tuubaa moo ko lijaasaal, booba amagul maaxoos itam, te booba man na Alxuraan, am na xam-xam, ñi ko xam ñëpp naw nañ ko, ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon tarixa tijaan ñëpp a ko xam te nawloo ko, daan ko seet si, muy ku mel ne Alaaji Abdoulaye Niass, Baye Baye Niass, ku mel ne Sidi Alaaji Malik, ku mel ne borom jaamal, ñëpp kenn ku ci nekk amoon naag yow alaaxa. Moo tax bi mu gisee Sëriñ Tuubaa ci xaalamu naw mi rek mu xam ne kii doonul ñi ma xam ak ñi ma daan gis. Loolaa waral bi mu jógee mu jëm penku, ndax ñi xam yëpp xam nañ ne diina tey jii la ñëw ci sow bi Sénégal, waaye ci penku bi la bàyyi ko ñëw ba agsi. Moo tax bi mu jógee penku la dem, bi mu demee dëkk bi ñuy wax Côte d'Ivoire, comme ni nga ko déggee noonu ak ni nga ko waxee. Seydi Aboubacarine la ko njëkk a teg ca Côte d'Ivoire, ndax dafa dem siyaari ko ci guddi. Nee na ndax day daa wër ca réew ma sax lu yaatu, ñu xamal ko ne ko ki ñuy wax Seydi Aboubacarine daal Moom la ñëpp ne waliyu la. Mu fexe ba dem fa siyaare ko, yëkkati geg bi teg ko, mu ànd ak geg bi daanu ci guddi, mu xëy ne ko jaanal ma damay dellu. Bi mu dellusiwaatee dëkkam bi di Tayba, Sëriñ Tuubaa feeñuwaat ko ci aalamu naw mi, mu dellu jogaat. Yoonu ñaareel bi mu nga dem Sarlion di wër bañ wan ko fa benn sëriñ bu ñuy wax Karamang Kutubo. Karamang nag ci saraxule mooy sëriñ rek ci wolof. Kutubo mooy koo xam ne ku ñuy wooyee tafsir, nga xam ne dangaa jàng ba da nga jàng alxuraan te mën koo tafsir. Mu siyaare ko ci guddi, yëkkate gegu baatinam teg ko, mu ànd ak jag bi daanu, mu xëy na ko ñaanal ma damay dellu. Dellusiwaat Tayba ca dëkkam boobu, Sëriñ Tuubaa dellu ko feeñuwaat ci alamu naw mi, mu jógaat yoonu ñetteel. Guinée Conakry la dem di wër, booba Fuuta Jolof lañ ko daan wax, ndax pël ya lañ fa féete woon a tax. Muy wër ca réew ma, ñu ne ko ku ñuy wax sëñ Abdourahmane Touré de wëliyu la. Mu dem fa siyaare ko ci guddi, ñu ne ko maam la ci Seexu Touré mi ngeen di dégg. Mu yëkkati gegu baatinam teg ko, mu ànd ak jag bi daanu, mu xëy na ko ñaanal ma damay dellu. Dellusiwaat dëkkam bi Tayba. Léegi nag mu xam ne dox na ñett, Sëriñ Tuubaa bëgg koy giidi nag, ci la yebal sëñ Aliyu Ramata Géey moomu ngay wax. Moom it mu doonoon koo xam ne jébbalu woon na ci Sëriñ Tuubaa ci njaarim jamono jooju, daan doonoon nit koo xam ne day dem ci dëkk fanaan ci sëg yi, bu soxlaa ndox wala lu muy jëfandikoo lu mel ni lekk, mu doog a dugg ci dëkk bi, waaye daal ci sëg yi lay yendu, fa lay fanaan. Muy dox ba àgg ci ba agsi ci dëkk bi Tayba, yëg ne sëñ Aliou Seck Wanaarang fi, mu dem fa nuyu ko, siyaare ko, wax ko moom mooy kan. Sëñ Aliou Seck doog koy moom it nettalil ko fi mu jaar ak li mu gis ci alamu naw mi. Mu ne ko yow ki may tudd sama sëriñ bala. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadul Mbakkiyu. Mu ne ko demoon naa njaarim yeeslu ci moom, doon naa fa delluwaat, ñu ne ma tubaab bi jëlaat nañ ko, yóbbu nañ ko gànnaar. Mu ne ko kon nag yow waajal ñu dem gànnaar, ci yoon wa ngay bokk. Booba la ànd ak sëñ Aliou Guèye moomu noonu ak yeneen juróom benn, sëñ Aliou Guèye di juróom-ñaar, mu ànd ak ñoom ñu dem gànnaar. Muy tafsir sëriñ Biige mi nga xam ne moo ko jàngal ba tafsiral ko alxuraan. Ku ñuy wax Alhaji Ibrahima Haysa Daado ba tey, ku ñuy wax Fodé Kaba Saroxi, ku ñuy wax Ngóobe Xoja Malik, Alhaji Ibrahima Haysa Daado moomu noonu, ak ku ñuy wax Maam Seet Gay Fant, tafsir Moodu Faatu. Ñii ñëpp ay kàng Fodé lañu woon yoo xam ne ñoom la sëriñ bi àndal bi muy dem Sarsara ci sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye fi mu xamee ne sëriñ Tuubaa kenn du moom, moom du kenn, ñamu doon dem bay àgg ci ñoom di yëkkate googu baatinam di leen teg. Bi mu demee ba jub Sarsara fi sëriñ Tuubaa ne, sëriñ Tuubaa dafa yónni sëriñ Masamba Mbàkke ne ko tàccandul ma sama gan gi ñëw. Sëriñ Masamba xëy na dem toog ba tisbaar, ñu ne mu delluwaat ci sëriñ bi ne ko gan gi ñëwul. Mu ne ko boo soo noppaloo nga delluwaat, gan gi dina ñëw. Mu demaat ba timis, mu dellusiwaat, sëriñ bi ne ko dellul, gan gi dina ñëw. Bi mu demee nag ba guddi gi xaaj la Seydina Ali doog a agsi ak ñi mu àndal. Dem na sax ba bëgg a wàññee ko delluwaat, waaye mu dégg kàddug doomu aadama, mu ne loolu kàddug doomu aadama, xaaral ma négandu. Diir bu gàtt Seydina Ali agsi ak ñi mu àndal. Mu ne ko sëriñ bi nee na nga agsi. Seydina Ali xool ñi mu àndal, ñi mu àndal xool ko, mu jël kaala gi takk ci ndigg li. Ñoom booba xamuñ liy takk kaala ci ndigg, ndax booba li xew ni xewul. Bi mu agsi ci dëkk bi di Sarsara, sëriñ Masamba agsi, wax sëriñ bi ne ko gan gi agsi na. Mu ne ko mu agsi. Seydina Ali sukk ci suuf di raam, ñim àndal ne ko sëriñ bi looy def nii? Mu ne yéen de xaw ma nu ngeen di def, waaye man nii laay def man. Raam àgg ci mbërëm yàlla mi muy sëriñ Tuubaa, mu téye ko ci loxo ne ko tur wa, mu ne ko xalliyu, mu ne ko wëlliyu, mu ne ko sant wa, mu ne ko sekk, mu ne ko sëkk. Moo tax am na ñu ne daf ko ne wëlliyu sekk, déedéet. Sëriñ Tuubaa waxam bayit la, ndax ci waxi hukkamaa u lay doon, seen wax day mel ni sikaan noonu, mel ni wëy. Tur wa mu ne ko xalliyu, mu ne ko wëlliyu, sant wa mu ne ko sekk, mu ne ko sëkk. Seydina Ali Sekk na teg, mu ne ko sa cër ya ma wax ne mos laay mooy yàlla. Mu ne damaa tiit ba ne ko su fekkee mos naa amit yëguma ko. Loolu tiitaangee ko ca dugal, waaye doonu sax wax joo xam ne da koo wax ngir wane ne moom fii la toll. Li ko sëriñ bi wax te wóor ko ne ko li ko sëriñ bi wax moo nekk ci moom, looloo ko tiital. Dégg naa ci sëriñ Xawsu mi mu tuddee Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, mu nettali di suñu maam, nee na keroog day Jibril dafa wàcc toog, Mu ne te bëri na borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne Jibril du wàcc gannaaw Muhammad, ñii na ankañ dana wàcc juróom-ñeenti yoon, ñii na 11 yoon, ñii na nangam. Mu ne waaye kon de bis boobu moom xanaa kon ca la bokk, ndax keroog de Jibril wàcc na toog ci pegg Serigne Touba. Serigne Touba laaj na Seydina Aliou Seck ne ko ndax xàmme nga kii? Mu ne ko daan naa ko gis waaye gëj naa koy gis. Loola it moo waral mu ne fa ma ko fekk ba yeeslu ci moom, su fekkoon taalibe bu ne foofa la koy fekk doog a yeeslu, waxuma ne du am taalibe waaye du bari. Kon moom ku ñuy jàngee Serigne Touba la, maanaam Serigne Touba mooy kan nga ne ko jàng te doo ko mun a mokkal. Nga xam ne Serigne Touba day mel ni géej, lépp loo mun a wax ci moom ak lépp loo mun a xam ci moom ba ñëpp di la naw ne yaa ko xam, la mu waxoon yonent bi rek mooy mo ba tey moo nekk ci moom rek. Ne ko ñi nga xam ne dañoo am xam-xam te fasaxa, waxuma ko am xam-xam rek, ñi am xam-xam te fasaxa, mu ne ko ñoom ñëpp suñ baase woon di la tagg, nee na dafay mel ni koo xam ne dangaa jël ab kaas dem ci géej di tànq ci ndoxam géej bi, tànq ci ab kaas naan jël naa géej gi, la nga bàyyi ci géej gi la mu toll, nee na la ñu bàyyi ci baax ak rasulullahi noona la toll. Loola it ba tey moo li nekk ci moom. Ahlul fasaati turan bi sada madahu walay sa yudraku bil akwaabi tayaaru. Su ko defee nag mu yeeslu ci Sëriñ Tuubaa, gis ne itam Sëriñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci addunaam mooy alxuraan, ndax xeeti alal bu nekk nit jox na ko ko te du ko laal, waaye waxtu woo ko joxee alxuraan mu téye ko ak 20 loxo. Cheikh Abdoul Ahad nettali na ko bis, nee na mos nañ ko askanalee da ngaa bëgg gura, keroog daf ne fu gura ne ci kër gi nañ ko génne, ndax duñ ma askanalee lenn lu may bëgg Yàlla ak yonent bi ak alxuraan. Wax na ne itam nit bind na kaamil laxas ko ci am malaanam sor, ñëw jox ko ko mu téye ko ak ñaari loxo, ne ko sa kaamil bi de wow na, te ubbiwul kaamil bi, da koo téye ne ko kaamil bi de wow na, waaye fa fariqan kasabtum jë ca suratul baqarati moom nga fàttee sàdd. Kon kooku su ñuy wax alxuraan moom moo tax muy mu wax it moom sëriñ bi ne alxuraan de dafa mel ci man ni yet woo xam ne gumba da koo jël jox ko njàcceer mu di ko womat, ni njàcceer bi di womatee gumba bi noonu la alxuraan di def ci man. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yeddil xaaidil basiril muhin. Wax ne itam amul kenn koo xam ne mën nga dem ci Yàlla jàppoo ci alxuraan sa mën a àgg ci Yàlla. Képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci Yàlla, sa buum ak jokkoo gi ci Yàlla mooy alxuraan. Waxtu woo ko bàyyee ginnaaw rek sa buum ak jokkoo dagg na. Fa man yarum wuslatan lillahi munsarifan hanhu faqad faatahu hablul wisalaati. Ndax mooy buum gu dëgër goo xam ne boo ci jàppee ëllëg yowmal qiyaamatil akbar mu texeel la. Fa innahu xorwatul wusqa fa mumsikuha qaddan yafoosu ladda mawla bi janaati. Waxit ne téereb sama borom bii de mooy sama wéttal gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonee sama kilifa. Kitaabu rabbi qaddan anisi min baxdi kawnil Mustafa raisi. Waxit ne sama karaama, sama ndam, sama daraja lépp mooy téereb Yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Karaamati wa mafqari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Waxit ne su ma koppar foor duñ fa gis xaalis, duñ fa gis wurus. Kan ci kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamoo saxabin wala jamoo fidda. Kon loolu moo si jëfee ne moom alquran moo doon léppam moom sëriñ bi. Kon su ko defee muy bind nag alquran, bind ci 40 kaamil teg ko ci loxol sëriñ bi. Wax nañ moom Seydina Aliou Seck ne bis bu nekk daan na bind juróomi hisib, soqi ko, sàdd ko, maas ko, naafilaa ko guddi. Loolu nag gannaaw alxuraan 60 hisib la, kon 12 fan yu nekk bind na ci kaamil. Moo tax li mu bindal Sëriñ Tuubaa ci kaamil bokkul ak kaamil yi nga xam ne da koo bind doon ko jox ay muqaddami tijaan ak ay kilifa, ndax lii tund Saalum ñi ci yore kaamil Seydina Aliou Seck ñu baree baree bare lañ. 70 xaaj nag la ca teg ci li mu jox sëriñ bi. 70 xaaj yi mooy taalibe yi nga xam ne moo leen jàngal alxuraan ba tafsiral leen ko, ñii da bind kenn, ñii bind xaaj, ñii bind kaamil, yooya moom lañ dajale jël ko mu delloo ko jébbal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci Ahmad Bamba. Kon moom bi nga xamee ne itam mu ngi dem Màkk, bàyyi ko dëkkam ba booba sanc na Tayba la bàyyi ko dem Gànnaar, sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Xuddoos.
Dëkk baa ngi fi ba léegi. Fa la bàyyi ko dem Màkk. Bi muy dem Màkk dafa dem njaaram ci Sëñ Tuubaa, tàggu ko ne ko su fekkee nga digal ma ko. Da ngay seet, xam nga loolu tey bari na taalibe boo xam ne su ca doolam àggee muy dem Màkka, buy tàggu sëriñam du ko ca laaj ndigal, day dem rek yëgal ko dama bëggoon a dem Màkka. Ndég lim jàpp mooy yonent bi tax ñu bind ko, kon loolu amul leneen, du lu ñuy diglee ko tere. Ah kañ taalibe kay amul lenn lu muy def bëgg su ko defee Yàlla nangul ko la mu def te du ca laaj ndigal, ndax ndigal dafa bokk ci li nga xam ne soo jëfee ñu nangul la ko. Mu xam nag ne mu ngi aji Màkka te bëgg na su ajee ñu nangul ko ak ajam, te kon loola li ko koy may mooy ndigal. Mu dem ci Sëriñ Tuubaa laaj ko ndigal. Sëriñ Tuubaa ne ko gis naa la fa lu jiitu sag tàggoo, yëkkati xasida bi ñuy wax Muhammadikal Jamil jox ko, te mooy matxu nabil muntaxa saadun ila baytil ilahi naasi waahibil ilah hubbu nabilil ilahi sawara saadun ilal madinatil munawara. Mu ndax laa tafandu say am bi xayri isni fa isnu sartu ne ndaxu booli zan. Kon ndeke dem Màkka soo bëggee ñu nangul la sag aj, laajal sab sëriñ ndigal bam jox la ko. Bi mu demee Màkka itam dem ba ca diggante Safa ak Marwa, li muy jege jege yonent bi, Sëriñ Tuubaa la doon tagg, ndax xasidaam bi ñuy wax xarsu mu ngi ko taggee ci diggante Safa ak Marwa, te mooy xarsu la si haasa xas ba zabga fi sumarin jawaasuhu haahilun henda suwil imami. Xasida boobu ca lay waxee ne ci mbindi fi Yàlla yi ku leen ci tegtal ku mel ni Sëriñ Tuubaa lay tontu la mooy jooja wax jogal rek dem. Moo tax léegi léegi la nit ñi naan kennal sëriñ bi, kennal sëriñ bi, mel ni loola mu ngi doog a xew. Mag ñi ñoo njëkkoon a kennal sëriñ bi, ndax ki ne Sëriñ Tuubaa ku leen ci tegtal ci mbindi fi Yàlla yi ku mel ni moom lay tontu la mooy jogal rek dem. Mbindi fi Yàlla yi nag yonent yi ci lañ bokk di. Kon Sëriñ Tuubaa romb na yonent, romb na malaayika. Sëriñ Tuubaa soo koy natt da nga koy yóbbu ba ca Yàlla xanaa, ndax lépp mbindeef la lu dul jëm Yàlla ji. Kon ki mën a wax ne ku leen tegtal ci mbindeefi Yàlla yi ku mel ni Sëriñ Tuubaa, jooja wax bul tontu, jogal rek dem. Man dallakum misluhu fi sal anaami duri fa tarka ma qaalahu yaa muqtafi simman. Waaw, kon mu wax ne itam Sëriñ Tuubaa waxtu wi nga xamee ne booba mu ngi ci diggante Safa ak Marwa ci xasidaam boobu nga xam ne da ko wëy, te bi mu ñibbisee mu ne xasida bi xam ngeen raw yi ñuy wax jibam, ñu ne ko waaw jib de dañ koy dégg, mooy leen xam ngeen raw wu mën a tëb la, ñu ne ko waaw, mu ne tëbam bi lu muy gaaw gaaw xasida bii ma wëy Sëriñ Tuubaa ci diggante Safa ak Marwa moo gën a gaaw tëbab jib. Ca lay wax Sëriñ Tuubaa naan ko muhdid li si sasanin, muxnin li si dërënin, musqin li si xaramin, daahin li si hurumi. Ca la ko waxee it na ko law kaana henduhum sirum muhabbibina abil fuyudi lama sarada su xaddami. Nee na ko su fekkoon secret bi nekk ci sëriñ si ngeen a dégg nii mu ngi woon ci secret bi nekk ci Sëriñ Tuubaa, su fekkoon mu ngi ci sëriñ si ngeen a dégg, sama tànk du ma ko dàngañee fii di dem ba xomaat. Lama sarada kon du dàngan soo xaddami borom ndëggu. Su fekkoon secret bi nekk ci Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy abil fuyoodi lama sarada soo xaddami. Moo tax bi mu ajee Màkka ba dellu siwaat, Sëriñ Basiru Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëkkati xalimbaam bind ne ko salaamun minni ila man hajjal bayti mumtasilan baytul aliyu fa sakkiyullahi mima fahala salaamu man lam yakun xaqa mahabbati fi saatil ilahi wala han hahdihi qafala. Loolu Sëriñ Basiru ko wax Sëriñ Aliou Seck wana. Mumtasilan mooy wamtisaalul awaamir, nga xam ni aj gi nga aj danga cee sàkku ndigalal sa borom ci ku ko mat a sàkkoo ba noppi nga dog koo def. Kon sa aj googu lu ñu sellal la, te la ko tuddee alhajjul mabruur, borom aj gu ñu nangu gi. Kon Sëriñ Tuubaa bu ngi noonu. Seydina Aliou Seck itam xëy na li ñu ci bëgg a wax comme ci waxtaanu ay audio la ak ay vocal, yaakaar naa ne loolu dina doye yem. Sëriñ Moustapha, ñi ngi am mbégte bu baax di ñaanal kilifa gi yàgg ak wér ak tal ak kattan ak dëgër, darajaay sëriñ bi Xaadimu Rasuul ci Ahmad Bamba. Ñoo ngi siyaare ñëpp nag, Di ndokkeel ñëpp, tey balu ak ñëpp, tey masawu coono ñëpp. Xëy na lu ci jub rek ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la, ngir doomu aadama rek lañu. Waaye ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax nag, di am mbégte. Incha Allah, xanaa loolu dina doyee ndax wakaar yaa ngi bëgg a bari. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.